Fileeki bés yu néew daañu dem nag fa mbaxane doonee benn, ñu jàpp date bi ci 26 août bi ñu daal di jëm. Ana li waral lu ni mel mooy indi ay leeral ci kërub Serigne Moustapha Sy ba nekk foofee ca Tivaouane.
Lu jaar ci yoon xew na, lu jaarul ci yoon xew na. Waaw, mu mel ni ñëpp nag ñooñu singili songuñu, kenn desul. Comme nee nañ le 26 la ñuy def verdict bi, c'est le calme avant la tempête.
Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum jotoon jënd bile kër ci atum 1982, yor ay këyitam yu leer nañi. Waaye nag ñenn ci ñu féetee ca Tivaouane, ku ci mel ni Sidi Ahmed Sy, doon doom ci El Hadji Abdou Aziz Sy, moom nag bokk na ci ñi ca gën a fës lali pexe ngir mën a teg loxo boobalee terrain.
Babacar, gasal leen ma bàmmeel. Babacar, gasal leen ma bàmmeel. Babacar, gasal leen ma bàmmeel.
Non, non, kay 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 kay
Du ma teggi, du ma teggi.
Def lu toll noonu ba noppi am ñàkk jom gu day ni dellu siwaat fii moom Seydi Ahmed ànd ak ña mu àndal, jël nag bu amul béjjën ak xar bu amul béjjën ak bëy bu amul béjjën, dem suul ko fii Katim nekkoon. Xanaa loolu xërëm la.
Ñenn ci ñu féetee foofee ca Tivaouane nag dafa am ñu làkku ci seen ginnaaw gën leen dooleel ba ànd ceeg meeru Tivaouane bi, moom mi mujjee xaatim benn këyit buy wane ni ñoom ñi le tamit am nañ ci wàll. Boobale këyit nag mu ngi ko daal di xaatim ci juin 2021, bu ñu sukkandikoo ci kàddu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy.
Terrain bu nga xam ni 1982 lañ ma ko jox, titre foncier baa ngi nii. Ñu toog ba ci 2021 bi ñu créé li ñu créé di wax ni ñoo moom terrain bi, ana seen kayit, ñuy xëpp xëppali bët ba mujj gi ñoom ñu ni gaaw leen, gaaw leen ngeen def demande bàyyi. Maire Tivaouane signé leen ko ak waa cadastre ci juin bi passé, juin 2021. Man depuis 1982. Te loolu ñu ni dañuy xaar pour def ci verdict le 26. Maa ngi toog di leen xaar parce que waxuma la Macky Sall, mais ñoom ñi koy àtte ba yóbbu ñu pare seen bopp. Préfet bu Dakar téléphone am sonné, mu yëkkati, ki wax ak moom ni ko man la Sophie jabaru Maodo Sy, Maodo moo bëggoon wax ak yow. Préfet bi jël téléphone bi, Maodo nuyoog moom ba noppi ko ne ko dama lay yónni ci Macky Sall, ndax dégg naa ko ko jege nga, waxal Macky Sall nañu defal faveur ci affaire Tivaouane bi. Xamul ni sama njaboota nga ca bureau ba. Waaw, Macky Sall defal leen faveur ci ban façon? Indi document bi, titre foncier baa ngi nii ak signature Macky Sall. Ma di ko xaar nag.
Coow li yëpp nag mu ngi dooree ci gannaaw ba Baye Katim Touré daal di làkkoo ci 12 mai 2021. Baye Katim Touré nekkoon mu xaddamu Mame Babacar Sy. Gannaaw gi nag la Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy daal di koy jël jox ko ki nga xam ne mooy Serigne Mouhamadul Moustapha Sy. Gannaaw ba mu làkkoo nag la Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy daal di santaane ci ñu denc ko foofee ci këram googee nekk ca Tivaouane. Ñii di waa gendarmerie ci ndigalu procureur bu Thiès daal di cay ànd ak Sidi Ahmed Sy, ñu daal di fay jëlee kii di Baye Katim Touré ci bésub guddi àjjuma bu Moustarchid yi ci le 3 juin 2021.
Seydi Ahmed Sy bu El Hadji Abdou Aziz Sy sañ a ñëw fii ni nañu sulli bàmmeelu Katim Touré.
Rëyu fitra tax, waaye rëyu protocole moo tax waa kër Macky Sall commencé ko ci ministre de l'Intérieur ak ministre de la Justice, ñu yebal ay gendarme, ñu ñëw ak seeni ambulance ak seeni lacrymogène, ñëw taal ko fii ci sama kër, dem sulli Katim Touré yóbbu ko. Rëyu protocole moo tax, mais li ñu yëgul mooy Katim ma nga ca kaw.
Ñaawteef bu ni mel tax ba kii di Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy di laajte ana lu ko fi jar.
Dafa bari yu nit ñi xamul, ñu jël yépp xëpp Moustapha Sy. Waaw, loolu it pour lan? Mer ga ñu mere Serigne Cheikh ci affaire jumaa ji, ñu xëpp Moustapha Sy.
Yile Moustarchid nag gënati na ñoo booloo defub say ngir fas yéene taxawu kii di Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, ànd ceeg moom. Yile Moustarchid sàkkuwuñu lenn ci mim xew lu dul jàmm, waaye nag ci biir jàmm joojee bu ñu bëggee mu am yoon na doxal yoon ci bile kayitu kër, ndaxte noppi nañoo wàcce seeni loxo di xool ñuy salfaañe lañu moom. Ba tax na ndaw yi daal di bari loolu ci réseaux sociaux yi, dem ci sax nag bay fësal ay hashtag, jubluwuñ ci lenn lu dul leeral li lëndëm ci xelu askan wi. Ba tax na ñu daal di def hashtag verdict, hashtag au nom de quoi, hashtag Serigne Moustapha Sy.